Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu ak tey baal ak ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo na seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu dafa jëm ci interview bi nga xam ne Ousmane Sonko doon na ko amal ci fan yi. Dafa am benn point bu ma ci bëgg a wax rek, xañ na jëmmi interview baag la ca Ousmane Sonko doon wax. Lu ma damay dikk ci organe yi nga xam ne ñoo doon def interview bi, yi nga xam ne xañ na suwaa la pour Ousmane Sonko def ak ñoom interview, mooy lu mel ni Xalaat TV, Walfadjri ak organe bi kii nekk nu mu tuddate, Fatou Abdou, ak Sud FM. Yaakaar naa buñ limee yooyu, benn moo ci doon boo xamante ni dina xaw a doon problème, dina xaw a jaaxal, waaye yi ci des du jaaxle, mooy Sud FM. Sud FM yaakaar naa ne ñëpp yéene nañ ko interview bu mën a am rek, yéene nañ ko mu bokk ci. Ndax lan moo tax? Mooy parentage bi mu woote ak maanaam neutre bi nga xam ne daf ko woote di def liggéeyam. Loolu moom ñëpp dañ ko cee naw. Jàpp naa ne Sud FM moom mooy rajo bi nga xam ne kenn jàppalu ko benn en, ndax xabaar du ko njëkkante ngir bëgg koo teel a joxe. Doon koo xamante ni neutre ak équilibre moo ko indi fii mu nekk. Bu dee tardement bu mu am moo ko fi indi, ndax xam na ne mooy rajo bi njëkk ci rajo média, mooy rajo privé bi njëkk a sampe. Waaye ñoom anam bi nu tàmbali woon jëloon ko di ko doxee ba jonni tey sensé wut virgule, sensé wut virgule. Te lu ko waral mooy jéem a nekkal askan wi, noonu mu koy waxee Sud FM seen rajo, ñun ñëpp ñu xam ne sun rajo la. Waaye leneen lu fi dul loolu rek jeng nga ba daanaka bu ñi lay wallu gaawut ci fàq gi di nga daanu, di nga daanoo benn côté. Dégg naa ku mel ni ki nekk Xalaat TV bur yi mu ne am na yenn interview yoo xamante ni tey bu ñu gisoon bu Ousmane Sonko choisiroon yenn média yi dana jaaxal nit ñëpp. Tey Ousmane Sonko bu ne woon interview bi Zik FM wala Sen TV ci la bokk, loolu dana jaaxal ñëpp. Loolu tamit dëgg-dëgg kon moom li mu bëgg a wax foofu leer na nañ, mooy Sud FM àndut ak si maanaam Sen TV àndut ak Ousmane Sonko. Waaye ñoom itamit ñi nga xam ne ñoom bis bu nekk ñi ngi propagandal Ousmane Sonko, maanaam ku mel ni Walfadjri bis bu nekk Ousmane Sonko lay propagandal. Loolu day wane ne delluwut ci askan wi, maanaam interview bi delluwut ci askan wi, dafa dellu ci ay choix ay nit, organes yi kin bëgg interview bi, ki bëgg a dem ci yenn organes yi mu ciblé, yi nga xam ne ay organe boppam la sax. Yu mel ni nag li muy yàq moo ëpp li muy defar, ndax parce que am na koo xamante ni Ousmane Sonko la bëgg lool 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 lool, moom jaral ko lu nekk. Waaye nag Zik FM moom lay déglu ci information, kooku war nga koo sédd équilibre, ndax parce que mënoo rajo boo xamante ni saa bu xëyee ci Ousmane Sonko lay dal, ay sikkoom, ay sikkam lay wane. Waxuma ay sikkam sax, day àgg ci ba di ko sosal. Am yoo xamante ni dañuy tagg Ousmane Sonko, di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg, ba bu juumoon sax ñu ne déedéet, loolu du njuumte. Loolu lan la ci peuple bi am, lan la ci am? Pourtant Jomaay de, wax dëgg Yàlla, interview bu mujj bi lu sérieux la ci wane. Yaakaar naa ne TFM mu la jëloon ak Walfadjri ak yeneen ci ay site, teewlootuma site yi. Waaye mën nañ ne ab noonam, noonu première am daf ko jëlaale, mooy Walfadjri, noonu Jumaay la. Jumaay moo ko nettali boobu, nee na ko li ma naqare ak li may kii lépp ci pourtant Moustapha ci sa télé boobu lañ koy waxe.
Pourtant bi muy jël de xam na loolu, xamoon na ne bi muy jël Walfadjri di ko boole ci interview bi, xam na ne Walfadjri noonam la, te teewul daf koo jëlaale. Mais loolu galandiir la ci Jomaay, galandiir bu rëy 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 la. Pourtant aide de presse bii bi am, gis nañ ne télé yi ci ëpple woon bi Ousmane Sonko nekk premier ministre, aide boobu di génn, ay Walfadjri, ay Xalaat TV ak yeneen ñoo ci ëpple yeneen kii. Lu mel nii nag baaxut ci réew daal, baaxut. Bu ñu demee ba guerre bi am, guerre média la, toujours yaa ngi xëy di propagandal Ousmane Sonko, toujours yaa ngi xëy di dal ci kaw, nu mu tuddati, di dal ci kaw Ousmane Sonko. Loolu du mbir mi di prévoir. Xam nga Jomaay nii mu defoon, pourtant TFM nekkul woon ne day tagg Jomaay, te Jomaay bi muy jël laaj yi gën a metti, gën a diis sax, mën na ne Assane Gueye laaj na ko Jomaay. Kon équilibre gi ak wane ne mooy président tous les Sénégalais, loolu feeñ na. Mais nag man jàpp naa ne lii du woy, dina mujj ku nekk am sa presse bopp, ku nekk di jël sa presse, ndax parce que mënoo presse bii bu diw sàngam di wax moom ngay jël, bu dee def conférence de presse moom ngay jël, bee bu dee def ki nangam, bu diw dee def nangam ak nangam doo ko jël, da nga koy saboter sax bu noppee sax bu defee nangam. Turu, par exemple Diomaye wut na parti, nga xam ne journaliste bi day sikkal bay sukkal turu parti bi. Loolu lu ci yoonu journaliste? Te ku nekk ñun ñëpp ñoo xam journaliste bu nekk. Xam nga Ousmane Sonko, bu fekkee ne laaj yi mën na noo, ñun mën na noo wax ne équilibre na, laaj yu baax la, d'accord. Mais personne bi ngay toogal, loolu day ciy jeexantal. Personne bii nga toogal nga xam ne ku la bëgg la, ku lay défendre la, li muy wax ci yow sax yow mënoo ko wax ci sa bopp. Maanaam fi mu lay wax, maanaam Moustapha Diop mu jàpp Ousmane Sonko di ko waxal, lam cay wax Ousmane Sonko mënu ko wax ci boppam. Xalaat TV li muy wax ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mënu koo wax bopp, mënu koo wax ci boppam. Ndeye Fatou Abdou boo toogee ci koo xamante ni moom kenn foogewu ko woon noonu, wax dëgg Yàlla kenn foogewu ko, ndax moom ñëpp dañ koo respecté woon, ci jigéen ñin gën a respecté ci wàll woowu ci la bokk. Bi Macky Sall di nekk, gis nañ ne noonu la daan doxe, waaye ku nekk xam na ne soppeeku am na gu wér a wér, soppeeku am na gu wér. Léegi journaliste bii nga xam ne li ko soof ak ni mu ko soofe ak ni mu koy soofantale ak li ko saf ni mu koy safantale ak ni mu ko safe ak ni mu koy safe ak ni mu koy safantale, saf-safal yim ciy dugal, loolu bokkut ak ki la soof. Moo tax vraiment kii bi moom dëgg-dëgg da ngay yëg ne jaaduwul sax, wax dëgg Yàlla. Lu ci nit ñi wax nag, dégg naa ñu naan am ñu doon wax naa question yi dañ koo bind nangam. Ñëpp xam na ne mën naa am demewul noonu, question yi mën naa am demewul noonu, mais jataay bi ni mu demee moo baaxul, moo baaxul, jataay bi moo baaxul. Ousmane Sonko bu génnoon ci beneen télé bu bokkut ak Xalaat TV, bokkut ak Sulem Adja la xawma ak Walfadjri, bu nu noppee ñoom buñ ko koy commentaire la mu wax fa mu ko waxee, buñ ko koy commentaire muy gën a rafet sax moom wax ji mu doon wax. Kooku nag moom vraiment sëñ bi, xam nga lii nag boo ko xoolee ku mel ni tey président Bassirou Diomaye toog gis ay média di ko xeex xeex yu métti yoo xam ne nëbbunu ci dara, mais moom bu yàggee te yëg ne nag lenn li ñàkk fayda la. Boo léegi buy def ay interview day seet journaliste yi ko neex ak ñi nga ñim déggool mu jël leen ñu def ko interview. Tey bu jëloon boolewu ci Walfadjri, boolewu ci TFM, boolewu ci nangam, ñu daal di ne lu tax mu def loolu, lim def jaaruwut ak nam fa nangam. Pourtant ñii ñëpp ñu ci bari génnunu kaas ne nangam, te pourtant ba mu invité Assane Gueye ñoom ak nangam, dañ ne Assane Gueye da ko doon tagg, diw da ko doon nangam, Jomaay nangam, lu tax Assane Gueye doon dem, Assane Gueye war woon a dem ak lu ne ñu wax ko ca. Pourtant tey lii dem nii ñëpp dañoo tëdd waaf, ñu néew a ciy wax, ñi ciy wax itam niñ ciy waxee du waxin bu kii, waaye lii jaaduwul dëgg dëgg dëgg, jaaduwul, jaaduwul. Ay presse yoo xamante ni ñoom toujours ci yow guddi ak bëccëg dañ lay tagg, guddi ak bëccëg nga nekk koo xamante ni da ngaa nekk koo xamante ni, xam nga ñun ñëpp xam nañ ne Sud FM moo amul problème, kenn du ko jàmbat, kenn du ne lu tax Sud FM mu dem, ndax parce que bu dee liggéey bu normal dana ko def, dana équilibre, nit ñi kenn iñaane wu ko. Ndax lan li tax kenn iñaane wu ko mooy ñàkk a far gi mu ñàkk far ak kenn. Mais bu leeroon ne dafa nekk ci benn côté rancé wu nit ñëpp dinañ ko jàmbat. Mais fi ñu toll dañuy tudd Walfadjri, tudd Xalaat TV, tudd Fatou Abdou, mais Sud kenn du ko tidd. Ndax lan mooy liggéeyam. Loolu nag day wane courage bi nga xam ne Kuy liggéey ci mbir war nga koo am. Maanaam nit ñi, Sud FM doo gis mu njëkkante bëgg a joxe xabaar ba tax mu njëkkante joxe, déedéet, du ko def. Toujours yeexe xabaar bi te xabaar bi doon dëgg sax moo ko gënal mu gaawe ko. Vraiment lii ci mu réew day indi kii, ndax bu fekkee ne Ousmane Sonko nii la doxale, beneen politicien ëllëg bu amee bëggee interview ci yeneen télé lay dem, bu ëllëg nangam yi nga dem dañ lay gomfaleel ak dañ lay kiyal ak yooyu yëpp. Ah, journaliste bi sax laaj yi muy laaj du corriger, du dikkaat di wane ne déedéet nangam. Tey maanaam fond politique yeeg ak yow waxe woon nga ko nii ak nii nga ko waxe woon, yooyu yëpp kenn du ci dugg. Da ngay wax rek na yaa wax nii nangam. Dégg naa kii di wax ne xam ngeen ne Ousmane Sonko mënta def interview ba noppi ñu jóge fa ñu laaju nu ko ci fond politique. Waa dëgg la, waaye laajin ba aw laajin dafa am, laaj dafa am, aw laajin am. Loolu nit ñaa ngi ko doon xaar, nit ñaa ngi doon xaar ne nangam ndax laajin, ndax parce que yu ci bare bare daf fee jaaroon, ay vidéo yu bari yu fi jaar yoo xamante ni nangam. Ñun ñëpp daal ñu jéem a équilibre. Xam naa loolu yombul, yombul, ndax ñun ñii di wax nii rek, boo waxee ba noppi rek ne ah kii de nangam la, kii nangam, kii nangam. Ànd ak loolu lépp, yooyu nag moom amu ci solo, waaye li ci am solo, nit ñi moom dañuy àtte seeni bopp nag, dëgg-dëgg yi àtte seen bopp, yi àtte seen. Mais interview bi moom, bu fekkee ne Ousmane Sonko li mu fa wax lépp lu normal la, loolu mën nañ ko d'accord. Waaye ñi ko doon interview, ni ñu ko interview baaxul. Organe boo xam ne toujours saa bu xëyee ba jant so ci yow lay nekk, lu la yëkkati, lu la jëmale kaw, lu la nangam. Say wax sax boo ci juumee dana la ko waxal, indil la ko. Man yaakaar naa ci forme bii la ko doxee, man ci kii nii nit ñi ñoo déggul, waaye nii la ko waxee, nii la ko nangam. Kooku bu la xëyee dalal la siñ bi, kooku vraiment doo am kii. Fi ñu toll, laaj yi ñu ci gën a marqué, man yi ma ci gën a déglu, maanaam ndaw si dëkk Sud FM laay gën a, ndax laajam damay yëg ne maanaam fond bi ak format bi ñoo bokk, fond bi ak format bi. Mais kii laaj bi mën na koo laaj sax, mais format bi la laaj, mais laajut fond bi. Ah, ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleen lu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar